Nag laa wax. Te it ca suba sa dama ca amale ngénte. Sëñ Fallu ne ko demal ca diw, Sëñ Moodu Afis. Sëñ Moodu Afis doomam a ngi fii ci barabu Sëñ Fallu Moustapha. Mu dem ci Sëñ Moodu Afis, Sëñ Moodu Afis ne ko ah leen dama jaxal yeex nga yeex a ñëw. Daal di koy jox am xar, xar moo xam ne am kurkur la ba noppi coxor. Xarum kurkur mooy xar mu ñuul kukk. Coxor nag mooy sax geneen kawar goo xam ne bokkut ak kawar gi nga xam ci xar, xari Sénégal yi. Am na réew yoo xam ne seen kawaru xar daanaka dañ moom lañ la ñu wat ko sax di ci liggéey ay yére wala dara. Waaye ñun suñ kawaru xar liñ ci xam mooy da nga koy domp da koy jot. Waaye xar moo xam ne nag daf cee nekk istisnaiya, moom la ñuy wax cuxur. Waa ji yow ko fee nga xam ne sax ba xam nga nee nañ xar balaa wax baat bi day naqari. Xar mu baax dëgg buy wax day baat bi day naqari. Xar moom nag doonum kurkur doonum cuxur ba noppi baat ba neex lool, xiibonub xar. Mu yeew ko fee di ko digtal sëñ bi ne ko xar mee da lay ma jox. Mu ne ko ah kon baax na. Mu ne ko ca xar yar ya da laa bëggoon jox ma ca. Suñu fal ne ko xar yar ya dañu yaru ñoo lañ koy jox.
Allahu akbar, macha Allah.
Ñëpp dégg. Am kook daa ñëw ne ko dama lay laaj, laaj naa ko diw tudd ay woroomi xam-xam, ay salmasi te ci Sénégal. Waaw, mag ñi bu ñu daan tudd borom xam-xam, alxaab yi ñu jëfandikoo léegi naan docteur ak professeur ak yu mel noonu, ñoom salmasi lañ daan wax. Salmasi yëpp laaj naa leen ko waaye xamuñu àtteem. Mu ne ko lan la? Mu ne ko tox cigarette. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko mooy lii ma yor nii. Mu ne ko yor nga ko? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nu ñu koy defee? Mu ne ko xarmoon la, lamb lamb dajut almet. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko almet laa amut. Mu ne ko nañ ko wuti, da koy wutale almet jox ko. Mu ne mu taal di ko def di tux di tux di tux ba mu des tuuti mu bëgg koo sànni. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damay lakk. Mu ne ko jàppal jàppal, mu jàpp rek ba nga xam ne moo tuutee. Mu ne ko sëñ bi su ma ko bàyyiwul lakk. Mu ne ko yaa ko waxal
Allahu akbar.
Gannaaw loo xam ne su ma ko bàyyiwul lakk moom la ñuy wax lu xaraam, loo xam Yàlla da cee gàll dara. Te jamono ji dem nañ ba ne tux day rey léegi, tux day rey, ginnaaw day rey nag léegi la taqtulu anfusakum la tulqu bi aydikum ila tahluka.
Allahu akbar.
Su te su kon su ma ko bàyyiwul lakk.
Macha Allah.
Am koo xam ne daf doon waranteeg moroomam ci darajey jàpp dara julli ak tiim dara julli. Xam nga tiim day wutu julli, day wutu jàpp. Su ngante amee ak yay daje daje ñu werante ba agsi ci moom ne ko dañ lay laaj tiim ak njàpp, kii indi ay layam, kii indi ay layam. Suñu fal ne waaw manees na leen àtte de. Daal di indi li ñuy wax ab kall, maanaam as ngise su fees dell ak xaalis, daal di teg dindi ko ba nga xam ne gis nañ xaalis bi. Mu ne ana ku ne jàpp gën? Mu ne maa ngi nii. Mu génne ci poosam lu takk ko jox ko ba mu doonub lim bu bari. Mu ne ko defal ci sa jiba. Waa ji def ci jibaam. Mu ne ana ki nga xam ne daf ne tiim moo gën? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko tiimal lii te bu ko laal te bu ko jege, tiim ko, tiim ko noonu rek ak say loxo. Waaw, tiim ko ak jàpp ko.
Macha Allah.
Am koo xam ne doomam la, Sëñ Modou Bousso Dieng nekkatu fi rahimahullah, ci ab yaram ak jàngaleem nee na dañoo bokk ndab loo xam ne man mii la ko doon waxal wala wax na ko man bokk. Dañoo dem fi barab ñu di leen ganale togg loo xam ne ganaar a nga ca, ñu teg ko ca ceebu ganaar. Nee na bi may jëfandiku ba nga xam ne li ci kaw jeex na, doyalooguma, may roof ma def sama baaraam ca suuf. Mu ne ma bu ko loxo mbut de, li ci kaw ñi fi nekk, la ca suuf ñi fi nekkul.
Allahu akbar.
Nga xam ne jàng ne kon buñ nit ki buñ koy taral fi barab tam waru caa dem ngeen dem gi ba war na caa bàyyi lu tara nga ji bari bari rek lu jamono neex neex fi mu ne. Kon léegi li jamono laaj mooy jël tuuti bàyyi. Nee na mooy itam ci ay yaram ak jëflanteem ak xam-xam bu rafet boo xam ne daf koy jàllale, ndax léeg-léeg nit xam am xam-xam te du ko mën a jàllale.
Bis muy mu di ko xelloo kafe, nee na ma xelli kaas yépp bëgg a joxe, mu ne ma doo ko seet ba xam def nañ ci suukaram de, ndax am na ñooñ boo leen ko joxee danañ ko naan te du mel nañ bëgg te duñ ko mën a delloo. Bala ngaa xellati kenn na nga ko nimmi ko ba xam dana mel ni su mën a jariñoom de, ndax léeg-léeg la fa laan nekk fa laraaf, waaye léeg-léeg itam la fa laraaf bañ a nekk fa laaf. Nee na ma jël benn kaas ne nii, ne ko ah des na lool de, damm dégg yi lañ def. Mu ne ma delloo ko ci, di ma xool may delloo kaas yëpp ba mu des bi nga xam ne moom laa seetoon. Mu ne ma boobu de bu ko ci def, ndax xamoo ba xam am nañu soxla soo desam de. Nee na loola weesu moo jàpp loola ba dem fenn gane ci fa nit indim soow defar ko ba mu mel na war a mel, mu sëpp baaraamam ne lii kay baax na nii, bisimilah, daan ma ko ji, nee na man ma doyal man. Nekk lii la ma suñu fal doon wax, waa ji sëpp baaraamam mos jaaroon naa ca, kon xamee naa ci ne maanaam kon neexut a jeexal, waaye ay xam-xam yu xóotu xóot borom badiya la woon itam. Wax léegi mu tontu la léegi. Nit daa ñëw ne ko ak kaafa ma sonal ci àll bi, kaaf. Mu ne ko kaaf day bu la sonalee ci àll bi da ngay wut yetti kaaf rek, da ngay wut genn yetti kaafa ma sonal ci àll bi. Mu ne ko da ngay wut genn kaaf rek ñu abal la, ñoom ñett ñëpp ñu abal la. Mu ne ko golo ak galo ak gaynde wala lalal xaw fàtt naa benn bi daal. Mu ne ko boo wutee cartouche rek ñoom ñëpp galo déggu golo déggu ko daw, galo bàyyi la xel. Waaw, yaari kaaf ma sonal ci àll bi. Mu ne ko da ngay wut genn kaaf ñu abal la, galo ma sonal ci àll bi ak golo. Mu ne ko da ngay wut cartouche, golo dégg ko daw, galo bàyyi la xel.
Bàyyi la xel.
Ba foo ne nañu fa yem mu yem la. Kon daal mën na maa yem foofu, yemele foofu. Am na itam koo xam ne loolu moom lu kéemaan la moom itam. Danañ ci déggee ne maanaam borom badiya la woon. Badiya xaw mooy lan, defe naa mooy ku ne ko dégguma na dégguma xaw ma dégguma arab dégguma.
Spontanéité, spontanéité daal.
Koo xam ne da ko ne damaa toppoon si ko ca njaareem ba gisatuma ko, ma ñëw ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko sa mag ju baax, tey jii nag ma ñëw ci yow. Mu ne ko ngir lan? Mu ne ko ma ànd ak yow lu yàgga yàgga yàgg. Mu ne ko yàgga yàgg ji de bul noppi léegi. Mu naan muy bu yàgga yàgga yàgg, mu ne ko bul noppi sax bëgg na fa rek. Mu ne ko jàll.
Nga def rek
Est-ce que
Ah, ay nga ne rek karaama nag.
macha Allah.
Makaarimul axlaaq ak fadaa'il karaama.
Waaw, wax dëgg Yàlla karaama man waruma ci woon a wax, ndax musuma ko jonjoo ak moom, fekk naa ko fi nag, waaye am na ci yoo xam ne dégg naa ko te am na aw lay, te ña ma ko déggee ñoom wóolu naa leen. Am na ci boo xam ne si mut maamun ñi moom ko nettali, nee na ni ko ñëpp di wax naan Sëñ Fallu daa am borom ndox mi ndox mi ndox mi ndox mi ndox. Sëñ Afe Ñang mi nga xam ne mook Sëñ Fallu ñoo bokk wenn waajur wu jigéen, ay toolam ne fii ci wetu Baylaa, ne Sëñ Mudu Maamun ne kaay mu yoon la Sëñ Fallu mu ñaanal Yàlla. Mag ñi moom dawuñ wax dogul ma, mu ñaanaloon Yàlla ndax tool yi soxla na ndox, jox koy addiyam. Sëñ Mudu Maamun nee na ma ñëw fekk ko Ndindi, wax ko ko na ma ko ko waxee, mu ne ma baax na, gis naa addiya yi danaa ko ci ñaanal Yàlla. Nee na ma ne nag ginnaaw ñëw naa ba jege naa Tuubaa, naa jaar ca sama wajur bu jigéen siyaare ko door a delluwaat. Daal di fanaan Tuubaa, xëy di dellu ca tool ya. Nee na bi may dugg tool yi asamaan si na jalab jalab, ba may taseeg suñu aaxe am ndox dox na suñu diggante. Mu yendoo ko ba tisbaar jot, suñu aaxe nañu takkal ma ñu ànd dem ma santi. Ba mu ñëwee Sëñ Fallu ne ko kañ la fa taw? Mu ne ko léegi ci suba gi. Mu ne ko xanaa ngoo kooku daa fanaan si wutoon? Mu ne déedéet. Mu ne waaw kay, ñoom laa boole woon. Sëñ Fallu mi wax nett mi ngi fi.
Allahu akbar.
Man mii am naa mbokk moo xam ne mbokk ay bokk dañoo ñëw ci Sëñ Fallu ne ko ñett lañ, ñii ñoo bokk ñaari ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki bokk baay. Kenn ko ne ko Mbakke man dama bëgg nga ñaanal ma wërsëg.
Ndax fee ma nekk di fa liggéey ak ñi ma bokkal daal ay yëf, ku amul wërsëg doo wax. Bëgg naa nga ñaanal ma ko. Suñu Fallu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw, mu ne ko wërsëg wuy yur yur yi wala wuy toq toq. Mu ne tekk bàyyi Sëñ Njaay Gede, mooy bàyyi Sëñ Mbàkke Njaay, Sëñ Mbay Njaay ñoom, ne ko wuy toq toq yu dijj sa jege. Mu ne ko Mbàkke toq yu toq toq yu dijj yu dijj dijj te jege. Mu ne ko waaw kay, yur yur de moom xirset rek, yur yur bu yàggee rek yàq. Ka àndoon ak kenn ci ñoom, kenn ki moo ko wax, kenn ki bokk ak ñoom bàyyi, kenn ki bokk ak ñoom bàyyi ne ko ak may itam Mbàkke, mu ne ko ak yow itam waay. Ka ca des nga xam ne moo kenn ki jëkk a wax ñoo bokk ndey bàyyi ne ko Mbàkke ak may itam, mu ne ko waaw demal topp ci ñoom, lu ñu mos nga lu ñu am nga mos, lu ñu am jox la ca. Ba fi mu ne nii noonu lay doxee ci diggante njaboot yooyu. Li koy layal ba nga xam ne boroom xam-xam la woon te boroom xekkam la woon. Am na kuy wax ci rajo yi, ku siiw la koo xam ne bokk na ci ñi jëkk di wax ci rajo yi te boroom xam-xam fiq la, moo ma ko nettali. Nee na daa ànd ak diw ak diw ak diw ak diw ca jamono yooyee nga xam ne ku dem jàngi dikk, mboolem lu fi nekk danga koy topp ba gis loo xam, wala nga topp ko ba gis loo xam mu génn ci. Loolu moo xewoon, Yàlla boole woon ko ci moom. Ñu ñëw ne ko léegi ndox maa ngi, ndox daa manqué, ndox ngi ñëw te daal di day daal di ñëw, looy ban secret la, maanaam aw tur la wala lu mu doon mayu Yàlla la. Mu ne leen dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ñu ne waaw. Mu ne leen lu ma waay laaj dana la tontu, néew lu ma waay laaj danaa ko xam naa ko. Ku lu ma sa'alni fa li jawaab, jawaab noppi ci la bokk. Ku ma laaj ma tontu la bokk, lu ma waay laaj ma xam naa ko. Am de ne xam nga yéen magantuwuma ak yéen, xanaa seen bàyyi yi laay wax. Daal di joxoñ kenn ne xanaa kii maamam laay wax moom, ndax kii du mag moom. Ñu ne ko am na. Mu ne mag lu mu doon? Ñu ne ko ñàkk xam kay moo ñu fi indi, dañuy laaj. Mu ne mag de li ma ko teg mooy koo xam ne jant fenk na ba tàyyi fekk ko fi, soba tàyyi bàyyi ko fi. Loolu nag su baree liy xew lépp fi jant bi fenkee ko so lay nekk wala fa muy ñëwaate, ñaari diggante yooyu ku fi yàgg fekk nga ànd ak sam, ànd ak sam xel, tàggoo moom, ànd ak say gët, ay gët da nga gis lu bari te da nga xam lu bari. Te boo ànd ak sam xel ba léegi da nga ko xam. Daan na leen li ma gis Yàlla sàkk ko de, ñaar ñaar laa ci xàmmee. Min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Nit day am taxawaay wala mu ñàkk ko, day tabe wala mu bañ a tabe, day bëgg lekk wala mu bañ ko bëgg. Daan na ci laa seetloo ne buñ nee ndox amut fi mu ne nii, ma gëm ne ndox a ciy toppaat, ndax ñàkk ndox du fi sax. Kon ci tënk loolu daal mënees na ca jàpp. Bu dee talxiis nag ci bis bi Sëñ Fallu gane woon àdduna, te mooy weer wi ñu nekk ni nga ko tuddee léegi, mooy 26 fan ci weeru rajab, ci la gane woon àdduna. Loolu jullit yëpp dañ cee am xaas, am la am ak xaas, xaas xaas xaas, ndax werante bari na ci Isra wal Mi'raj, ñi ci werante ci jàngukaay yi bariwul. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Waaye wa kañ la woon? Ñii ne ci weeru gàmm wi la, ndax yonent bi yëppam ci gàmm la xewe. Xam naa benn école boo xam doon naa ci jànge, ñu ne ñoom ci muharram la, ndax muharram mooy seen weer. Waaye ñun daal bu dee fii ci Tuubaa la moom ak ci Sénégal, kësu Shaabaan am na, kësu Ramadan am, kësu Shawal am, waaye kësu Rajab moom li tax ñun ñu jàpp ko gën koo jàppati la Laylatul Israa wal Mi'raaj boobu mooy woo gi suñu borom woo woon sallallahu alayhi wa sallam ba joxaale wax ko lam wax sekk rek moom lam sekk rek moom ba joxaale ko julli juróom. Nee nañ keroog lañ jëkk a gis julli juróom tàmbali ak ya ci xew. Loolu jullit yëpp ko bokk. Kon day mel ne anniversaire julli la moom mooy Kazu Rajab. Day mel ne parce que anniversaire ñi ko jàppee loolu Kazu Rajab mooy anniversaire julli, mooy guddi gi julli jëkk a wàcc ci kaw suuf. Te Seydina Jibril alayhi salaam Wax na ne yonent yëpp xam na seen daraja, kenn ku ci nekk xam na wàccuwaayam, waaye yonent bi ko ci gënal, ndax yonent bi ci la xame ne Yàlla da ko wóolu ba tax mu di ko liggéeyal. Am na fi mu wax ci Alxuraan naan di quwwatin inda dil arshi makinin mutain thamma aminin wa ma saaxibukum bi majnun. Maanaam ki ma ki yónni gi mu yónni Seydina Jibril ci waa ji, wóolu gu mu wóolu ami Seydina Jibril nekk aminam, moo tax mu di ko yónni ci moom, te li muy wax du ku tàggoog sagoom. Moo tax ñu ne Seydina Abu Bakrin Siddiq bokk na ci lim sute ñëpp, ba bokk ci bu ñuy lim ci fiqhul sunna di wax ñi gën ci kaw suuf. Defe naa bu yonent bi jàlle ci doomu aadama yi ak maanaam bu yonent bi jàlle, yonent bi jiitu, yonent yi topp ca, bu jiitu bu ci jaaxal naa moo cay topp wala moo jiitu. Dañoo wax ne bi yonent bi xëysee ne demoon naa barab sangam démb, bañ laaj ko lañ koy laaj, bañ a xam foofa xam ko. Ba mu ñëwee moom ne moo ko wax, ñu ne waaw, dana werantewuma ko, li maanaam lu mu mas a wax gëm naa ko, awma ci lu may nattable, moom la nekk na. Loolu mi ngi xewoon ci kon buñ Kazu Rajab ba ci suba si. Waaye xaas ji ci murid yi am nag, Sëñ Fallu da cee gën a àdduna. Buñ ko jàngatee nag njàngatum xóotal ko, danañu gis ne Sëñ Fallu kon tabax jum tabax juma doon ca ilimaan, bind Alxuraan ba kamil bi di tax fi mu ne nii mun daan na wax ne sax di tabax naa leen juma, bind naa leen kamil, defal naa leen jàng dara xam ni Sëñ Mbàkke Jaxate jàngale.
Da doon wax ñoom.
Waaw.
Macha Allah.
Kon day mel ne du ci kéemaan du ci bari, ndax koo xam ne guddi gi julli wàcce ci nga gënee àdduna, bu doxee jéego yi mel noonu ba àgg foofu, day mel ne kon kéemaan waru caa mën a am, ndax moom day mel doomam la, doomi julli la. Maanaam anniversaire bi julli gënee àdduna ba ci ba doon mu kàllaf ci la ko am. Anniversaire bi ci la ñëw moom cadeau julli la, dégg nga, hadiya, dégg nga. Moom ci boppam nag doon na ko def lu war a mat 6 at ci ak dundam.
di màggal bis bi Macha Allah.
Waaw. Ndax Sëñ Modou Mamoun Niang ñi nga xam ne bu ma saan jógee Daaru Salaam seen kër lay jaar, moo ma ne def na ko yaari at Sëñ Afa Ñang door fee jóge, Sëñ Afa Ñang 64 la fi bàyyi ko. Nga xam ne day gont fanaan Daaru Salaam, bu xëyee ñëw Tuubaa jaar kër Sëñ Afa Ñang googu, ñu gan ñu dalal ñu yendu fa ba julli fa tisbaar, léeg-léeg mu jullee fa takkusaan. Sëñ Modou Mamoun sax nee na bu ma saan ñëw teraanga ya Dakar da ci daa bokk. Dakara nii caagri lu mel, waaye ci li ma yaakaar moo gën a dëgër caagri. Nee na suñu fal daan toog bu yàgg mu ne ko waaye fa hal min mudakkir, mu ne ko waat dakara baada umma. Bi nga xamante ne suñu affaire jógee na 64 nag, 67, 66 la wax sëñ Moodu Mamoun ne ko fanaan gi muy fanaan Daaru Salaam, bu xëyee ñëw fii guddi googu muy fanaan màggal bis bi mu gënee àdduna, di ca sant Yàlla ndax ñëw gi mu ci ñëw ci kaw suuf ba mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu la ci jublu woon, ñëw gi mu ñëw ci kaw suuf ci bis boobu ba mën a ba bokk ci ñi war a ñi liggéey Sëñ Tuubaa. Daal ne ko na ngeen ko fonk te jàppale ma ci. Ba 68 bi mu fi jógee, ñoom dañ ko doon def ba fi mu ne nii ñu ngi koy def ñoom. Ci la ko Sëñ Modou Bousso tàmbalee def 1970. Nee na daa dem Congo Kinshasa, mooy Zaïre, man dem naa fa ay yoon, tëdd ci benn hôtel ànd ak Abdou Mbacke, Sëñ Abdou Mbacke Ridis, Cheikh na Ridis mi ngi fi ak Galas Ridis, ñoom ak ñooñu mooy seen baay. Nee na am ku fëgg bunt bi, ma génn gisuma kenn, mu dellu ca fa mu doon dalloo, ñu fëggaat, mu génn gisul kenn, mu dikke ko ay nelaw nag, mu dikke ko gént, fëgg, ma ubbil ko muy Sëñ Fallu. Mu ne ko kañ nga ñëw fii? Mu ne ko ñëw naa fi bi sangam. Mu ne ko yow de dama la waxoon fàtte nga ko. Mu tiite ci nelaw, xamul la mu ko doon fàtte lu mu doon. Nee na bi Kazu Rajab jubaatee 1971 weer wi teru, mu dikke ko noonu ko dikke woon, ne ko Kazu Rajab, Kazu Rajab, Kazu Rajab. Waaw, mu tam ñu tàmbali ko def 71. Kon moom lañ doon woowee màggalu Sëñ Moodu, ni ñu daan waxee màggalu Sëñ Seex. Màggalu Sëñ Seex mooy 20 fan yi ba tam xarit. Ba mu yàgg Gaa yi xam na daal suñ mu xamal leen ne moomu ko moom, suñ Fallu ko moom, ñu di ko wax Kazu Rajab léegi. Ba léegi si ñu ngi koy def, suñ mu def na ko fi ba.